Asalaamaaleykum wa rahmatullah, waa seen YouTube Ndiayène TV, ngeen gën maa xam ci Cheikh Ndiaye. Maa ngi wax ak yéen fii ci Touba Ndamatou. Fii nag hôpital Ndamatou la, mbedd mi mooy hôpital Ndamatou. Lii maire bi xanaa laat ka xanaa gisul lii ñun population Touba ñun ñu ko di ko dund. Gis ngeen fii Touba la, hôpital Ndamatou bi moo nekk nii, nii la mel. Oto yi daf jaar dafa teggi. Maire bi ki xaalis Touba bi, waa Touba bi ñuy joxe ci réseau yi ñu dagg ci marché, fan la koy dugal? Moom laat ka ak ay gaa ay laayam ak ay gaayam, ñu ngi leen koy laaj ñun. Man Cheikh Ndiaye fii ci Touba maa def vidéo bi nag. Gis ngeen lii hôpital Ndamatou lu mat 4 mois wala 5 mois yi nii Touba, hôpital bi mbedd mi nii la mel. Gis ngeen ko de. Waaw, man nag maa leen koy distribuer fii ci Touba. Hôpital Ndamatou moo nekk hôpital bi nga xam ne mooy hôpital bi gën a mag ci Touba, ginnaaw bi ñu mujjee def bi Macky Sall nootkat bi ki xoññal askan wi saa su ne ki leen naqaral. Ginnaaw hôpital bi mu defoon bii nii mooy hôpital bi première bi, nii la mel. Gis nga mbedd maa ngi nii, nii la mel nii, gis nga ko nii, hôpital Ndamatou ngi nii. Gis nga ko sareet yi fi ñu toll fële lañ jaar di teggi. Lii dafa ñaaw, dafa rafetlu ci dëkk ne yaay maire dëkk bi, ay kilifa teg la fi ngay def lu mel ni ci dëkk, jàpp na war ngaa nax waa Touba. Lii day arrêté, lii day arrêté, lii mënta ko ne day arrêté nag. Wasalaam, maa ngi ziare waa Touba yëpp. Képp ku li may def nii, képp kum naqari rek, képp kum naqari rek, yaa ngi man ñoo bokk combat bi. Touba dafa war a am ay yoon yu baax, ay télé yu yaatu comme ni mu ko amee, parce que taalibe Sëñ Touba lañ. Touba Ca Kanam ñu ngi jox saa su ne rek, mais kon dëkk war naa mën a ko defar mbedd mi normal lool. Gis ngeen ko, mi ngi nii fii, hôpital baa ngi nii, nii la mel. 5 mois yi def na ba tey mbedd mi nii la mel, defaruñ ko, xool solo si jëm te saa su ne ñuy dagg tuuti ci marché bi laaj xaalis. Mi ngi nii, mbedd maa ngi nii. Jaajëf, jaar naa leen bay ñëpp ñëpp rek. Man Cheikh Ndiaye maa ngi ko doon defal fii ci hôpital Ndamatou bi.